Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Boy Faye, Boy Faye mën woon dina. Arbitre suuf na, mbokk yi, ci diggante Boy Faye ak Mbergane. Maa la wax loolu. Mbergane, Boy Faye mën woon ginnaaw, Mbergane dur la jàkkaarloo. Connexion bi moo normalul. Arène nationale a mel noonu. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, kawo ni lan la? Boy yow, Boy Faye yow, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Mais Boy Faye, c'est la jeunesse. Boy Faye ngoogu, mbokk yi, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Ah, daa xooli VAR. Arbitre dem na VAR, waaye Boy Faye daan. Boy Faye daan. Ah, attention, waaye ca doba, attention. Mbaa li dalul Papa Bari Bari dalul xale bi?
Loolu laay bañ nag.
Mbaa li daloon Papa Bari Bari dalul Boy Faye? Ah.
Xaar arbitre bi dem.
Arbitre bi dem na VAR.
Arbitre bi daa dem VAR.
Est-ce que li daloon Papa Bari Bari dalul xale bi?
Xaaral ñu dem te ñëw rek.
Attention, attention.
Xaar leen ñu dem te ñëw, xale yi nee nañu ñu ñëppal la ñu def.
Maa la wax loolu, c'est la jeunesse.
Loolu la VAR wax. Ndax Boy Faye jiitu wala la.
Boy Faye ak ki, mais kos war bi demee VAR, moment bi mbër bi lu muy yëg?
Waaw, mais fii day taxaw di xaar. Xam nga li muy yëg moom rek a ko xam, parce que saa yi daa def quatre appuis quoi.
Ah.
Loolu la gars yëpp wax de.
Ah.
Waaw, mais li ci kanam rawul bët, léegi mu leer.
Adama Jara ngi noonu, maa ngi lay siyaare.
Bii du yooyu, bii ñaxas bi la.
Waaw, xale yi koy wax.
Bii du yooyu.
Yow mbaa faro?
Lay li may xalaat.
Yaa ngi may junju. Lan la yow?
Waaye taxe laa xamul. Sama doom ji jantal Mara bu Serigne Saliou. Jantal Mara, maa ngi lay bégge bu baax a baax. Nee naa la.
Maa la wax loolu diggante.
Damay nelaw.
Jox na ko victoire. Daan na ko. Daan na ko yow. Boy Faye daan na ko jënd bëri. Mbokk yi, c'est la jeunesse. Xale yi ñoo ànd ak Boy Faye. Mbokk yi, jeunesse baa ngi nii. Maa la wax lu mel noonu. Maar Yacine may sa bige maar sama xarit bi.
Ndeysaan, mbokk doomu yaayu Fodé laay.
Xale bi daan na ko jël bu rëy. Xale bi daan na ko. Waaw waaw. C'est la jeunesse. Mbokk yi, c'est la jeunesse, bul jooy. Lamba demee noonu. Waay waay, fës gi dama la laajte ba so. Boy Faye, Boy Faye mën woon dina. Arbitre suuf na, mbokk yi, ci diggante Boy Faye ak Mbergane. Maa la.
Loolu Berkane, Boy Faye moo noon ginnaaw, Berkane Ndour la ñu jàkkaarloo. Connexion bi moo normalul. Arène nationale a mel noonu. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, attention kawo ni lan la? Boy yow, Boy Faye yow, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Mais Boy Faye, c'est la jeunesse. Boy Faye googu, mbokk yi, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Ah, daa xooli VAR. Arbitre dem na VAR, waaye Boy Faye daan. Boy Faye daan. Ah, attention, waaye ca dama, attention, mbaa li daloon Papa Bari Bari dalul xale bi?
Loolu laay bañ nag.
Mbaa li daloon Papa Bari Bari dalul Boy Faye? Ah, Arbitre bi dem na VAR.
xaar arbitre bi dem. Arbitre bi daa dem VAR.
Est-ce que li daloon Papa Bari Bari dalul xale bi?
Xaaral ñu dem te ñëw rek.
Attention, attention.
Xaar leen ñu dem te ñëw, xale yi nee nañu ñu yëppal la ñu def.
Maa la wax loolu, c'est la jeunesse.
Loolu la VAR wax. Ndax Boy Faye jiitu wala lan?
Boy Faye ak ki, mais kos war bi demee VAR, moment bi mbër bi lu muy yëg?
Waaw, mais fii day taxaw di xaar, xam nga li muy yëg moom rek a ko xam, parce que saa yi daa def quatre appuis quoi. Loolu la gars yëpp wax de. Waaw, mais li ci kanam rawul bët, léegi mu leer.
Adama Jara ngi noonu, maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar jara. Bii du yooyu, bii ñaxas bi la.
Waaw, xale yi koy wax.
Bii du yooyu.
Yow mbaa faro?
Lay li may xalaat.
Yaa ngi may junju. Lan la yow?
Waaye taxe laa xamul. Sama doom ji jantal Mara bu Serigne Saliou. Jantal Mara, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Nee naa la.
Maa la wax loolu diggante.
Damay nelaw.
Jox na ko victoire. Daan na ko. Daan na ko yow. Boy Faye daan na ko jël bëri. Mbokk yi, c'est la jeunesse. Xale yi ñoo ànd ak Boy Faye. Mbokk yi, jeunesse baa ngi nii. Maa la wax lu mel noonu. Maar Yacine may sa bige maar sama xarit bi.
Ndeysaan, mbokk doomu yaayu Fodé laay.
Xale bi daan na ko jël bu rëy.
Li ma
Xale bi daan na ko.
Waaye nee naa Sama xarit bi.
Waaw waaw. C'est la jeunesse. Mbokk yi, c'est la jeunesse, bul jooy. Lamba demee noonu. Waay waay, fës gi dama la laajte ba so. Boy Faye, Boy Faye mën woon dina. Arbitre suuf na, mbokk yi. Ci diggante Boy Faye ak Mbergane. Maa la wax loolu. Mbergane, Boy Faye mën woon ginnaaw, Mbergane Ndour la ñu jàkkaarloo. Connexion bi moo normalul. Arène nationale a mel noonu. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, attention kawo ni lan la? Boy yow, Boy Faye yow, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Mais Boy Faye, c'est la jeunesse. Boy Faye googu, mbokk yi, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Ah, daa xooli VAR. Arbitre dem na VAR, waaye Boy Faye daan. Boy Faye daan. Ah, attention, waaye ca dama, attention, mbaa li daloon Papa Bari Bari dalul xale bi?
Loolu laay bañ nag.
Mbaa li daloon Papa Bari Bari dalul Boy Faye? Ah, Arbitre bi dem na VAR.
xaar arbitre bi dem. Arbitre bi daa dem VAR.
Est-ce que li daloon Papa Bari Bari dalul xale bi?
Xaaral ñu dem te ñëw rek.
Attention, attention.
Xaar leen ñu dem te ñëw, xale yi nee nañu ñu yëppal la ñu def.
Maa la wax loolu, c'est la jeunesse.
Loolu la VAR wax. Ndax Boy Faye jiitu wala lan?
Boy Faye ak ki, mais kos war bi demee VAR, moment bi mbër bi lu muy yëg?
Waaw, mais fii day taxaw di xaar, xam nga li muy yëg moom rek a ko xam, parce que saa yi daa def quatre appuis quoi. Loolu la gars yëpp wax de. Waaw, mais li ci kanam rawul bët, léegi mu leer.
Adama Jara ngi noonu, maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar jara. Bii du yooyu, bii ñaxas bi la.
Waaw, xale yi koy wax.
Bii du yooyu.
Yow mbaa faro?
Ay, li may xalaat.
Yaa ngi may junju. Lan la yow?
Waaye taxe laa xamul. Sama doom ji jantal Mara bu Serigne Saliou. Jantal Mara, maa ngi lay bégge bu baax a baax. Nee naa la.
Maa la wax loolu diggante.
Damay nelaw.
Jox na ko victoire. Daan na ko. Eh, daan na ko yow. Boy Faye daan na ko jënd bëri. Mbokk yi, c'est la jeunesse. Xale yi ñoo ànd ak Boy Faye. Mbokk yi, jeunesse baa ngi nii. Maa la wax lu mel noonu. Maar Yacine may sa bige maar sama xarit bi.
Ndeysaan, mbokk doomu yaayu Fodé laay.
Eh.
Jantal Mara.
Xale bi daan na ko jël bu rëy.
Li ma
Xale bi daan na ko.
Waaye nee naa Sama xarit bi.
Waaw waaw. C'est la jeunesse. Mbokk yi, c'est la jeunesse, bul jooy. Lamba demee noonu. Waay waay, fës gi dama la laajte ba.